Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziyaar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi nag, ñi ngi jàkkaarloo ak Serigne Fallou wala Serigne Saliou. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kon ñi ngi jàkkaarloo ak Serigne Saliou, Serigne Saliou borom njurul. Yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ndax miin ngeen ko bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy liggéey ba am solo bi muy def, waaye ci wàllu produit yi nga xamante ne kon góorgóorlu na ba dëppoo ko, ba mu dëppoo ak li nga xamante ne moom mooy turam, mu nekk marque njurul, nekk produit yoo xamante ne macha Allah kenn dootu ko présenté ci réew mi. Buñ nee Serigne Saliou borom njurul fii ci réew mi, xelam ci moom képp lay dem, ndax produit yi nga xamante ne macha Allah mooy benn produit ci réew mi boo xamante ne day faj 15 jàngoro. Dinañ ko développé ci biir émission bi, waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Ñu ngi leen di Delloo nuyu. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasuli nabihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ziar internet yëpp. Bismillah.
Ayca, ginnaaw bi ñu la nuyoo sëñ bi, ku ne xam ne nag Serigne Saliou moom day yëngu ci wàllu ñaan, dootuñu ko présenté. Ni mu ko mënee ci li nga xamante ne moom mooy wàllu faj bi ak produit yu am solo yi, noonu la ko mënee ci wàllu ñaan, ci wàllu listixaar, ci wàllu faj, ci wàllu lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la. Waaye balaa ñu ciy xuus, dañuy taxaw tuuti rek ci produit yi nga xamante ne léegi nee naa la buñ nee marque njurul benn la ci réew mi te yaay boroom, macha Allah, am ko Thiès, am ko Mbour plutôt, am ko Dakar, am ko fanaat Touba, macha Allah, mu ñetti bërëb yi nga xamante ne produit yi ña nga fa, képp koo xamante ne dem na dina ko fa am. Waaye rek mu nekk benn produit boo xamante ne moom mooy faj 15 jàngoro. Sëñ bi, tey boo ñu doon ñëwaatal ci produit yi pour ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, jërëjëf soxna Jaareetullah. Borom njurul moom ñëpp xam nañ ko ni ah waxuñ astaghfirullah, ñëpp xamuñu ko, waaye bu ñu bari xam nañ ko. Borom njurul am naa ci cabinet Mbour, Touba, Dakar, comme ni nga ko waxee. Borom njurul 15 maladies lay faj. Garab la goo xam ne ba mu commencé joxe léegi mën na 2 ans, te nit mosu ko jënd te gisu ci résultat. Dana faj ndoxam siti, dana faj hémorroïde, dana faj ballonnement, bëdi lëndëm, biir buy metti, tànk yi xar, estomac, insomnie, sinusite, fatigue générale, diabète, tension, prostate, infection, ba góor gi nga xam ne dafa tële, wala ki nga xam ne awraam daa nooy, wala ki nga xam ne maanaam dafa tële carrément, amatul dara, mënatul dara, da koy faj. Waaw, te garab bi boo ci naanee kaasu ataaya, mën ngaa sëy lu ëpp une heure temps. Yow kay yaay.
Sëñ bi, ñëwaatal ma foofu, nga ne garab gi boo ci naanee kaasu ataaya.
Boo ci naanoon kaasu ataaya, mën ngaa sëy lu ëpp une heure temps. Xanaa yow yaay limité sa bopp.
Mu mel ne itam kon loolu point boobu rek jar naa jënd garab gi nag, ndax faiblesse sexuelle bokk na ci li gën a sonal doomu réew mi fi jamono toll nii.
Dafa bari, dafa bari trop trop. Ndax nit da des fois sax da la koy rus a wax. Waaye nag maa ngi ñaan képp koo xam ne ñëw na, nga wax ma sa jàngoro, ba ma xam lan mooy sa jàngoro, xam ñaata at la nekk ci yow. Même su ma ko xamul, naa xam sa jàngoro, xam nan lay manifesté ci yow, dinaa mën a def composition ba faj la, incha Allah, waaw.
Ay ci am na solo. Mu nekk produit yi nga xamante ne mooy produit njurul, comme ni mu ko waxee. Numéro yi day jàll si bas écran bi. Bu fekkee bëgg ngeen cee am plus de détails, yéen ñi nga xamante ne jàngoro yi nga xam ne lim na ko fi yëpp, tudd na ko, rawatina bi nga xamante ne moom mooy impuissance sexuelle bi nga xamante ne moom moo soral góor ñi, ndoxum siti ak lépp loo xamante ne tawat la rek, incha Allah rabbi, bu ngeen jëfandikoo produit njurul dina ko raxas ba mu set wecc. Ndax loolu moom man mën naa koo firnde. Borom estomac yi, borom li nga xamante ne ñoom ñooy hémorroïde interne wala externe, ngeen jël ay produits ñu leen di nax, yooyu yëpp macha Allah lépp dañ ko maintenir ci bouteille bi nga xamante ne 15 en 1 la, macha Allah.
Te nag boo ko tegoon 4 mois, du xeeñ, du yàqu, du def dara. Te boo ko mën nga ko bañ dugal ci frigo. Fi nga ko teg rek nga koy teg, ngelaw li du ko upp, du def dara. Te nit mosu ko jënd te gis ci résultat.
Jeex na, mi ngi noonu. Ci loolu itam sëñ bi, miin nañ la bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy wàllu ñaan. Buñ nee wàllu ñaan nag, ñëpp dañ naan buntu ñaan seet la. Seet nag nekk loo xamante ne fi jamono tollu bëri na façon buñ koy defee, bëri na nuñ koy amalee, waaye bëri na ñoo xamante ne ñoo koy def ci réew mi. Waaye nag macha Allah, ku ci nekk rek am na ci leen loo xamante ne moom la ci suñu borom may. Waaye sëñ Saliou mi ma jàkkaar loola, ah, buñ nee seet de, yaakaar naa ne ñi ko dàq ci réew mi bëriwuñ.
Waaw, seet moom kenn dàquma ko sax.
Waaw, kenn dàqu la ko ci réew mi.
Kenn dàquma ko. Waaw, seet moom man ñeme naa waat ni kenn Kenn dàquma ko.
Moo ci mën.
Waaw, nit moom damay jël li ma war a jël ci yow, muy information yi ma war a am ci yow.
Fanaanoo la xëy wax la loo xam ne nit mosula ko wax. Aay la loo xam ne nit mosula ko aay, daan la ko jëlloo mu lay indi jafe-jafe. Waaw, ndax seet li tax ñuy seetlu, dañ laa war a wax fan nga war a teg sa tànk, li nga war a moytu ak li nga war a def. Moo tax seet, man sama seet ramlu la lay seetee, mais ramlu da nga dégg ñu naan ramlu, waaye taxul ñëpp man ramlu. Ramlu bari na ñu naan ramlu, taxul ñëpp man ramlu. Ramlu dalay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul. Waaw, moytu loolu lépp. Sarax yi ñu la daan génneloo te waroo ko génne, ndax am na sarax yoo xam ne boo ko génnee da lay tëj. Am na sarax yoo xam boo koy génnee, booy génn fii di accident. Waaw, li ci mel ni fu ne ceeb, xale warul génnee saraxu suukar ak saraxu ceeb.
Xale.
Xale. Lu ci bari ak nit koo xam ne rawxaanam ndox la, muy maa yu trois bi hawa yu maa yu. Ku ci nekk dafa am lu mu composé wu. Même kii fu ne mën na nekk maa yu te saraxam saraxu sawara la. Moo tax loolu yëpp faaw nga xool ko ba xam. Seet sax mën nga ko gàttal lool, waaye nga wax li tax nga war a wax nit ki. Li tax nga war a wax ak nit ki. Ki lay seetloo mooy da nga ko war a wax ba li tax mu yëg dara di ko seetlu, moom loolu la bëgg a dégg. Kon ko loolu war nga ko wax ba mu xam ne yow mi gis nga ko. Nga door ko war ñaan, parce que nit ki balaa mu lay jox confiance, li mu bëgg a dégg dana ko dégg ba mu xam ne yow mi mën ngaa faj jàngoroom, mu door laa ñaanloo. Moo tax ñun moom seet amul luñ ci du def. Waaw. Képp koo xam ne toog na ne mënuñ koo gis, mosuñ koo gis ba mu juddoo ba léegi, bu ñëwee ñu gis ko.
Te macha Allah, Mame Diarra, loolu muy wax noonu dama koy dëggal. Sëriñ bi lu mu yor du yëfi xale. Loolu noonu Mame Diarra, ah, jëmmale si xale, mais lu mu yor du yëfu xale de. Waaw, ku weddi li may wax nag, woo ko ci numéro yi nga xam ne mooy défilé à bande à l'écran, Mame Diarra.
Ayca sëñ bi, moo am benn phénomène boo xam ne itam dama koy gis tey jii. Am na ñoo xam ne balaa ñu lay seetal dañ naan la wax ma sa turu yaay wala wax ma sa turu papa. Am ñoo xam ne dañ naan la jox ma benn chiffre. Am ñoo xam ne dañ naan la wax ma dara. Tey jii nit mën na la seetal sans mu xam sa tur wala mu xam sa turu yaay, mu xam sa turu dara, mu ñëw subitement ne nga wax ko sa tur yow personnellement, doo ko wax sa turu yaay, wala mu xool la rek seetal la seet boo xam ne day wér, nekk loo xamante ni itam bu la ko waxee kenn du ko dindee.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy wir di tur Yàlla. Mën nañ jël sa tur rek xam sa biir, wala ñu jàkkaarloo yow rek xam la. Waaye dafa am bu dee seetu ram la ngay ram ngay seetee, faaw nga jël sa tur ak sa tur yaay ak sa date de naissance. Faaw nga jël sa tur ak sa tur yaay ak sa date de naissance bu fekkee seetu ram la wala xel mu nujum. Fekkee nag kamatra yi mooy yi nga xam ne gars yi dañ koy bind teg noonu, yooyu wérut. Mooy yi ñuy jël ay chiffres jox ma kii ba 9, boo ci jël baax na, wala ba 10, loolu moom wérul. Ku koy képp ku ci seetal nga ci def sa xaalis, yaa ngi yàq sa xaalis. Ay chiffre 9 non, yooyu wérul, yooyu ay kamatra la. Waaw, kamatra la. Téere yi, man téere yi wér yi wérul yëpp da nga koy jàng pour xam ko. Adduna booy def
Seet bi ñuy chiffre bi, seet bu nit di jàng la.
Seet dañ koy jàng. Seet dañ koy jàng. Am na seet yoo xam ne dañ koy doon, waaye sa ba tey dañ koy jàng. Li ñu jàng tamit dañ li ñu doon dañ koy jàng. Même jat bi ñu doon, da ngay dem sa maam jàngal la ko. Maam sa maam ba mi nga xam moom moo la koy jàngal. Lépp loo gis ci àdduna dañ koy jàng, amul lu ñuy doon. Wàllu yu sunu borom mooy xool ku ko neex mu def ko ko. Waaw, kon nga xam ne fu ne mooy dindut wàlliyu, waaye fen day yàq ak wàlliyu. Man ngaa mooy bàkkaar ci leneen, waaye fen day yàq wàlliyu. Te loolu borom xam-xam yi xam nañ li may wax. Moo tax wàlliyu, lu tax bàkkaar yooyu yàqul wàlliyu te bàkkaaru fen day yàq wàlliyu? Parce que ab jullit du fen, te boo fenee doo nekkatoo ab jullit. Moo tax muy yàq ak wàlliyu. Yeneen bàkkaar yëpp génnewu la ci ak jullit. Loolu moo tax sa wàlliyu du yàqu. Beneen bi muy te wàlliyu yow defoo ko sa bopp. Juddu nga nekk ay am ay at yu bari te doona wàlliyu, sunu borom moo xool def la ko. Kon boo jëfee jëf joo xam ne daa sureeg loolu, loolu sa jëf la, waaye wàlliyu moom jëfi Yàlla, ndax mënoo ko def sa bopp. Loolu moo tax kon seet dafa am solo lool, sa tur, sa turu yaay, parce que kooku dana wax, mën na la wax ba wax la sa couleur, wax la li nga war a moytu, wax la li ñu la war a def, wax la loo xam ne moytu loola loo xam ne maanaam ay ndëgg sërëx la. Parce que faaw nga am sa tur ak sa tur yaay pour xam nit biddiw nit ki, heure bi muy leer ak heure bi muy lëndëm, yooyu yëpp faaw nga xam ko.
Macha Allah, Serigne Saliou, dégg naa am na seet yoo xam ne nii képp koo ko defal lépp, waa ji fu mu mënti ne, lépp que muy loo xam ne nii luñ koy waajal la ci lu bon, ci.
Te ñu ko wër ñoo xam ne ay noonam lañ. Ci nga xam ne maanaam lépp loo xam ne ni lu mu yóotu. Te nag ci kaw loolu dama ciy tegaat leneen, mooy que ne dégg nañ nga yor ay sarax yu doy waar yoo xam ne nii maanaam képp koo ko digal moo raw kaaraange.
Waaw, loolu moom lu am la, ndax seet dafa am yoo xam ne daa xaw a diis te def gi daa metti. Seetu ramlu amee, seetu xel mu nujum amee, nee la seetu ndono amee, lii la sa waajur di dee yow xam da nga ko def, loolu moom lu wér la. Beneen bi muy seet moom, képp kuñ la ko defal génneel la sarax. Sarax yooyu bu fekkee nit koo xam ne millionnaire nga war a nekk da nga ko doon, bu doo milliardaire nga war a nekk da nga ko doon ci lu gaaw. Bu fekkee jafe-jafe yi nga daan dund lépp nii lay tegee, wallaahi doo ko gisati. Waaw, am na sarax yoo xam ne soo ko génnee jafe-jafe boo doon dund dalay sori, dootoo dund benn jafe-jafe. Am na sax nit ñoo xam ne fu ne waruñu sax takk, am na nit ñoo xam ne waruñu sax naan, sarax kese lañ war a génne. Am nit ñoo xam ne fu ne naan lañ war a def, waruñu takk, waruñu sangu. Am nit ñoo xam ne dañoo war a sangu rek. Am nit ñoo xam ne seen takk ci jaaro lay yem, jaaro waaye warul romb jaaro. Waaw, am nit ñoo xam ne fu ne liggéey bu ñii ni du leen jàpp, faaw liggéey bu ñuul moo leen di jàppal, parce que ñoom la ñuy def lu ñuul la dëppul. Faaw nga defal leen liggéey bu ñuul muy zulmaan yu. Kon nit ku ne ak liy doxal mbiram, nit ñëpp mënuñu maasee bokk mbir. Da ngay bokk nit ndey ak baay te du ngeen bokk liy doxal seen mbir. Kon nit ku ne dafa am luy doxal ay mbiram.
Mame Diarra, loolu yow laa koy delloo. Dëkk bi fi mu toll nii, sëñ bi, insécurité bi am na de.
Sëñ bi, comme ni ko Saliou waxee, dëkk bi nag yaakaar naa ne buñ waxee ci lii lépp, wàllu kaaraange du ñàkk ñu wax ci, ndax dëkk bi wóoratul. Ku ne xam na ne fan yi ñu weesu gis nañ li nga xamante ne moom moo fi xew, muy fekk nit ba ci biir këram faat ko ci amin bu ñaaw, muy Aziz Dabala ak ki nga xam ne mooy Waly. Ñu leen di jaalewaat bu baax a baax seeni mbokk, di leen masaw, di leen ñaanal suñu borom xaaree leen àjjana. Sëñ bi, muy lu méttee métti loo xamante ne dal na ci réew mi. Ginnaaw loolu itam gis nañ sax yeneen façon yoo xamante ne day wéy di am, mu mel ne sécurité amatul ci réew mi.
Waa sécurité moom, police ak gendarme dañ ciy def seen kem lay kattan, mais réew moo mën a dem mënuñ yor sa sécurité. Sécurité lenn kenn moo ko mën, mooy Yàlla. Xam nga tubaab lu mu xam sécurité, banque bi da nga fekk ku yor ak fetalam kënoom, ku dóor kuy kii mu dóor la, mais sunu borom ak sécurité am leneen la. Moo tax Alquran maa faraxnaa fi kitaab min shay'in. Ñu ngi leen di jaale Aziz Dabala, yaakaar naa noonu lañ koy waxee, xaw moon turam, mais yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, yërëm ki nga xam ne noonu moom it wàll tudd, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Waaye loolu moom ak ñaan la rek yoo xam ne daa rafet ci sa moromu jullit nga def ko, waaye ku ñu rey moom àjjana mooy këram. Waaw, loolu borom téere xam-xam yu bari wax nañ ci. Léegi bari na loo xam ne ñu ngi koy def ci réew mi te du yoon, dafa bari. Te loolu état da cee war a jóg bu baax a baax a baax. Waaw, maanaam menaces yi am ak TikTok, surtout TikTok li ci nekk, wax loo xam ne dara wóoru la ci, di génne faux information yoo xam ne amoo ci dara lu dul toog sa xel, jàngoo li ngay wax, xamoo li ngay wax, benn renseignement waxu la dara, te renseignement bu la waxoon sañoo ko wax. Xanaa amoo benn information bu leer, bu clair, te information bu clair boo ko amoo waroo ko bazarder. Mais TikTok bi lu neex waay wax Sénégal, buñ la neexut nga saaga leen, ñu saaga la, boo leen neexut dañ lay saaga. Maanaam Sénégal daal yar ak teggin dafay tumuranke. Waaw, li mag ñi bàyyi woon, man dama yaakaar ne moo fi bëgg jógee, mooy yar ak teggin. Te loolu képp ku ko manqué, Iblis moom nga dëkkal, ndax li Iblis amul yar, amul teggin, ñàkk yaram moo tax ba ko Yàlla digalee ni ko sujootal Aadama, mu lànk bañ ko sujootal. Ak rëyam moo tax ne ko kii ci ban nga ko bind, yow nga bind ma ci safara. Waaye Iblis moo yabaate. Sunu borom bind ko, moom bind ko ba noppi muy taxaw ni ko yaa ma bind ci safara, bind ko ci ban, kon maa gët kii. Léegi Yàlla mi leen bind nag moom yéen ñaar. Moo tax ak rëy baaxul. Te jamono ji billaahi kers ak yar dafay tumaranke. Te loolu ku ko manqué, wallaahi jinne mooy sa kilifa. Bis dana ñëw, dana am lu la yar, Wala dana am loo xam ne da nga ko gis te boo moytuwul doo ci mucc. Moo tax nag jóg leen ngeen wut kaaraange bu baax a baax, surtout tul lu baax la. Dafa am tul yoo xam ne tul yu ñuul la, waaye am na tul yoo xam ne lu leer la. Cheikh Abdourahmane sax am na lu mu ci joxoon, waaye tul ba booy balaa nga ko def, xoolal koo xam ne mën na ko, mu defal la ko. Bu la ko defalee, am na tul yoo xam ne nanguwul ngay tooñ, am na tul yoo xam ne nanguwul ngay tooñ, mais am na tul yoo xam ne bañul loolu. Bu dee tul bi nga xam ne da nga ko liggéey ci zulmaani yu muy xam-xam bu ñuul, bañu tooñ, bañu dara, waaye daa am yu muy bañ yu koy toj. Bu dee xam-xam bi nga xam da nga ko liggéey ci nuraani yu, muy ak leer ci alxuraan, muy tul. Man sama tul am na, boo demee ci import, am naa fi tul boo xam ne nit taxaw na di ko essayé nii, dóor bal tàkkut. Waaw.
Tul boo xamante ne
Tul mu ngi fii kay. Tul boo xam ne mën nga jël bal dóor tàkkul.
Boobu sëñ bi ñëpp ko war a am.
Maanaam dana tàkk, mais du génnee dara.
Du génnee dara. Maanaam bu la nit tiimalee Bu la nit tiimalee woon pistolet tey bëgg laa faat, bu la dóoree ndox mooy génn.
Pënd kese ngay gis. Maanaam pënd.
Pënd mooy génn.
Pënd kese mooy génn.
Mais sëñ bi, loolu ñëpp ko war a am ak fi réew mi tollu de.
Maanaam gis nga sunu borom, képp koy weddi, képp kuy weddi ak mayu Yàlla, da ngaa xamul sunu borom. Sunu borom faalu lima yurid.
Mbaa nga jëflanteeg ku mën.
Wala nga jëflanteeg ku mën, waaw kay, foo ngay xamee ni
ku jëflanteeg yow xam ne suñu borom am na ñu may.
Sunu borom may na, daa maye. Waaw, bu mu la may na ba nga jàpp ne yow rek la may. Bu mu la may ba nga bew, ba nga jàpp ne mën nga lépp, waaye lépp loo defal nit mu gis ko tamit, delloo ko si Yàlla.
Serigne Saliou mi suñu Serigne Saliou national la. Gis nga américain yi bu ñu ko déggee, parce que États-Unis mooy dëkk at bu gën a ëpp criminel ci monde bi. Tout lii ngay wax ni, gis nga bu ko américain déggee, moom mi ci boppam dañ koy ñàkk moom Jaara.
Moom day jëflanteeg ñoom sax.
Waaw.
Moom day jëflante ak waa bitim réew, ndax comme li nga wax, gis nga fi jamono toll, yaakaar naa ne sénégalais yi bëri nañ Amérique. Fi jamono toll, immigration clandestine bi wala Nicaragua bi tax na sénégalais yu bëri ñi ngi fa. Te gis nañ récemment ñu bëri ñi nga xamante ne ñi ngi fay dem, ñi ngi leen di faat faat yu doy waar. Moo tax ñu ci bëri mi ngi jëflante ak ñoom ci li nga wax wàllu tul boobu, te macha Allah ñu ngi ciy am résultat yu am solo. Ñu ciy soññu Sénégal, ndax jamono ji nag ku nekk yaa war a aar sa bopp. Waaye sëriñ bi, tey ci wàllu kaaraange, bu ñu demee ba nit ñu mën laa fekk ci sa biir néeg ba pare, buñ ne ku ko def, ñu ne ay jegeñaaleem, ay xaritam, ñi muy àndal, ñi ko war a protéger, waxuñu ñoo def, mais ñoom lañ ci tudd présumé. Tey fan la Sénégal tollu?
Xam nga lu ñu mën a wut, Sénégal fi mu toll dafa toll ci ku nekk fagaru, waajal say njaboot, waajal sa bopp. Te gis nga sëñ bi ni maanaam nay sa bopp moo gën a bon ak nay si sa bopp. Ba sa jëmm ji mën nga jël, mën nga yéene sa jëmm ji ak këru 200 millions, 300 millions, ba këru 1 milliard, waaye yéene woo sa def sa bopp, faj sa bopp wala nga aar sa bopp. Boobaa lan lay jariñ? Jariñutul dara. Damay wax ni boo amoon ci tefes gi nii, ci géej gi, wetu géej gi, boo ci amoon kër goo xam ne yaa ngi ko tabaxee 2 milliards, wala nga am ay ñetti kër yoo xam ne yaa ngi ko tabax L plus 6 wala 7, nga am ko ci géej gi, en face géej gi, maanaam te amoo ak wér, amoo dara, te amoo kaaraange, amoo dara. Ndax jamono ji boo bëree dañuy bëri, boo bëriwul dañuy bëri. Fu ne bu leen jàpp ni ñëpp yéen ñii ñëpp la de, maa yéen dong la de, ba ci sëriñ si sax dañuy bëri ak ñoom. Kër sëriñ si sax dañuy nekk di xeex, xeexante seen biir, mbëkk néegi sax dañuy wutante place.
dañuy defante
Lu ne ngi am. Soxna sëriñ si sax dañuy liggéeyante. Léegi yow man fan lañ jëm? Kon fan nga jëm? Ci alxuraan, maa faraxnaa fi kitaab min shay'in.
Na ku ne aar boppam.
Loolaa mu Daj ko fa. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatu lil muminin wala yuhidu zalimina ila xasaaran. Mooy médicament yi, mooy faj bépp jàngoro. Te alxuraan lépp a nga fa. Wallahi lazim, lépp nga alxuraan. Waaw.
Sëñ bi, ni nga ko mën a defee muy kaaraange comme ni nga ko waxee ba ñun ñii di magum jëmm yi.
Bu dee Doguma la. Bu dee kaaraange ci affaire paaka, loolu moom lu yomb la.
Mais tey jii
Loolu jaru sax, maanaam jaru sax ngay déplacé wu. Man ne la ko bindal léegi, livré andi la ko.
Maanaam ki bëgg Maanaam ki bëgg kaaraange ci wàllu paaka, mën nga koo bindal léegi, mu woo la, nga livré ko ko, mu jël ko.
Bu dee tul, dafa am liggéey bi daa am procédure. Day diir un mois bi, maanaam daa am jour yoo ciy bind. Boo xasee jël turu yaayam ba xam adatam, ba xam biddiwam, ba calcul li nga war a calcul, li nga war a liggéey lépp, Un mois bi daa am jour boo koy tàmbali, daa am ci biir un mois yi jour yoo koy liggéey.
D'accord.
Daa am jour yoo xam doo ko ci laal. Te soo koy bind da nga war a sol lu weex, waroo sol mbaxana, waroo sol vert, da nga war a jublu xibla. Dafa xaw a bokk ak amygdale. Amygdale ni ma koy fasee. Waaye amygdale moom da ngay ñëw rek ñu fas ñu jox la. Waaw, moom jat la, waaye moom boo koy def doo jàpp, mais da ngay tiim. Nga jublu xibla, jàng bisimilahi rahmaani rahim, miji sàlla miji sa nabi jun, bisimilahi rahmaani rahim, salaali Muhammad walaali Muhammad, buri buri saya buri sañi sañi maayo noore maayo kab maayo buddi maayo lëjj Kulñang maayo sañi uppukaari ka gujju gujju.
maayo. Daa mel day jat.
Maanaam yooyu yëfi pël la. Yëfi pël.
Ah, pël yi de ñooy boroom kii moom. Boroom sax tul yi.
Kon Gis nga Gis nga yooyu tul dafa am ay jat, am ay bind.
Pël yi ñoo moom tul yi de.
Am yeneen yoo xam ne da cee war a dem. Waaw.
Bul wax lépp.
Déet, loolu kay damay bañ.
Mais tey ni mu amee ci wàllu Ni nit mën a protéger tey boppam, Saliou, si tul ak si paaka ak si arme, tey noonu la war a mën a nit protéger boppam ci liggéey bu bon.
damay bañ sama kii ko. Ci lépp la war a protéger boppam.
Maanaam ndax am na ñoo xam ne jamuñu la paaka de, waaye la ñuy def bu yegsee mooy raw fetal.
Dafa am loo xam ne sax bis bu la gaaree, maam dee rek ngay jógee.
Ah.
Waaw.
Mooy korte yu bon yi ñu fiy sànni nit ñi.
Dañ lay sànni kortu, wala ñu lay xaaw, wala ñu lay fas.
Mbaa ñu liggéey la nga
ñu lay liggéey dugal la ci ay reen, wala dem ci daqaar goo xam ne daa sax ci kaw jànji ñu def la ci. Maam liggéey yu bon yi ñoo bari.
Dafa bëri ci réew mi.
Wala ñu naawtal la, jël li ñuy jël def ko ci xobi garab. Bu ñu lay sànni korte nag, korte daa bëri façon. Mën nañ ko def ci weñ mu dal la. Nga commencé gis fi la weñ yu dal di commencé am ab tupp tupp. Ngay commencé def muy def, mën na yàq sa loxo wala mu yàq sa tànk. Fu mu ko sànni rek foofu lay ñëw.
Fa lay dal.
Mën na nekk gunóor, mën nañ ko def ci melentaan bu la mat.
Ah.
Waaw.
Kon korte day jàpp ba ci mbelentaan màtt la, nga koy wokk mu def benn picc bu ndaw. Nga naan lii lan la, muy neewi.
Waaw kay, day dem ci melentaan, day jékki-jékki neewi. Ndax dafa bëri ay façon. Sama mbokki bambara yi man
Aar leen seen bopp.
Bambara yi mën nañ ko lool, waaye korte ku ci aaruwut, korte moom bu la dalee mën na yàq sa tànk. Fu ñu ko sànni mën na ko yàq. Bu dee bët mën na ko yàq, bu dee bopp mën na ko yàq, bu dee tànk mën na ko yàq. Ngay gis tànk bi di néewi rek, di def ay trou, ay bënn bënn. Boo dajee koo xam ne mënut, da lay tardel, lekk sa xaalis. Da ngay dem ci ki nga mën. Ki Yàlla boole na la moom ku man, ku man boo jëflante moom la war nga ko xam. Mi ngi mel ni damay wax si garab yi, borom njurul gii, damay wax ci moom ni képp ku ci jant gisoo ci résultat, ñëwal sama kër nga delloo ma ko.
Xanaa loolu nag moo leer, ku jënd gisoo résultat ñëwal ma fay la.
Garab gi maanaam Manuma ci am lu bari.
Sénégalais ni mu bëggee xaalis.
Nii may wax ak yow, barke Alxuraan, cabine bi nekk Touba daa manqué. Xam fa ne maa ngi renforcer Mbour. Mais cabine bi nekk Touba dafa manqué. Garab gi mënuma ci am lu bari. Lu ma ci am mu jeex. Wallahi lazim. Moo tax nit booy jaay wala ngay liggéey, li ngay liggéey man ko. Loo mënugu, demal nga jàng ko ba man ko, door koo wax. Li nga man del wax rek li nga man. Li nga manut sa yoon ne bu mu ci nekk. Am na nit cuuraay boo xam ne nit ki lekk bu bon bu mën a lekk, yaramam métti gu mu mën a métti, ak donte dem na hôpital xamuñu ko. Cuuraay boobu at ak at laa koy am. Mooy cuuraay bi may am tabaski, boole ko ci xaru lu boole ko ci xaru tabaski ak la may wuti ci garab jour tabaski. Boobu boo ko suuroo, lépp lu nekkoon sa yaram day dañ, da nga koy wàccu.
Te lépp ci xeetu kaaraange la rek.
Ci kaaraange la.
Ndax jamono ji buñ la mënul jot fii nga dem ñu jox la loo xam ne
lu nekk sa yaram même lekk bu ban sax boo bu nekkoon sa yow di sax.
Da koy dindi.
Da koy dindi. Des fois fii am na ko fi ñëwoon, maam lekkam carrément da doon sax ci biir bi.
Ah.
Wallahi lazim, da doon sax ci biir bi, da doon commencé sax carrément.
Xale góor yi nga xam ne fu ñu jot lekk ñoom dañoo war a am.
Moo tax nit bu Del xam fi ngay lekkee, del yemale sa bopp.
kii boobu.
Yar sa bopp dafa am solo. Yar fi ngay xool, yar ni ngay doxee, yar sa jikko dafa am solo. Dana tax a mucc ci lu bari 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 bari. Yar kaaraange la. Waaw, boo yaroo doo tooñ, say problème mën na bañ a bari. Waaye aara sa bopp rek. Fexeel ba bul naïf sa bopp.
Ayca, balaa ñuy jeexal nag sëñ bi, ñi ngi doon wax léegi ci li nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala, mais généralement rek gis nañ ne nag faat yi bëri na si réew mi, dee yi bëri na si li nga xamante ne moom mooy TikTok bi, nawet bi ñëwati na. À chaque fois nag bu nawet ñëwee gis nañ yu bëri day am. Fan yi dégg nañ ñu naan li nga xamante ne moom mooy monument de la Renaissance dañ koo war a dindi si réew mi, am na lu loo xamante ne lu bon loo xamante ne da koy def ci réew mi, day tax réew mi du am jàmm wala réew mi ay jafe-jafe dafiy am. Yooyu yëpp ñu ngi koy dégg, faatu yu bëri ci TikTok bi. Tey en tant que Kat boo amoon kàddu yoo xamante ne danga ñu koy dénk rek ci li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu réew mi, waaye yi nga xamante ne moom mooy xew ci réew mi, situation réew mi jamono yii.
Jërëjëf Soxna Jaara, monument boobu moom maanaam waxuma dañ ko war a dindi de, dañ ko war a maam bu amoon lu gën a garaaw dindi dañ koy def, parce que yëfi franc-maçon la.
Ah.
Franc-maçon yu bon ñoo ko fi def. Day tardel Sénégal.
Monument de la Renaissance.
Wallahi, statue yu bari ngay gis nii yëpp day tardel Sénégal. Yëpp yëf franc-maçon la. Waaw, yooyu dafa am loo xam ne boo demul jàng alxuraan, xam nga lépp lu science indi, lépp loo xam ne yaa ngi koy gis nii tubaab bi di ko def, alxuraan indi na ko bu yàgg yàgg ya. Avion bi avant muy am fekk na alxuraan, yàlla wàcc na lépp ci alxuraan. Adduna bul fi gis lu la jaaxal, boo loo fi gis demal seet ko ci alxuraan, mi ngi fa. Maa faraxnaa fi kitaab min shay'in. Ñoom maanaam dañoo tuur lëndëm Afrique, magi Afrique yi fi nekkoon, ñi man ñi nga xam ne jekku nañ leen te mën nañoo doxal Sénégal, ñooñu lañ tuur seen lëndëm, jaxase seen xel yi, jaxase seen bopp yi. Waaw, moo tax gis nga monument bi, wallaahi lu fi war a jug la. Waaw, te amu fi benn njariñ. Waaw, lan la fi jariñ? Ah.
Ah, dañ koy ñu bari dañ fay def yenn événement yeeg yooyu.
Mais événement bayal rek mën na ko. Monument bi lan la ci événement? Bu la neexee sax nga def benn photo Alaaji Malick Si bu mag. Waaw, mën na ko. Mënu ko. Bu la neexee nga bind sóoratul Kahfi ci benn tableau, yëkkati ko ba mu kawee, rafet, mu rafet, ndox du ko mën a yàq. Loolu effet mënul événement. Mën na ko wala mënu ko? Bu la neexee nga def photo Cheikh Ahmed Bamba, lim liggéey Sénégal, Sénégal mënuñ ko ko fay. Événement mën na ko wala mënu ko? Maanaam suñ mag yu baax yi ñuy bëgg a perte, pertuñ ko sax, waaye suñ mag yu baax yi ñuy foowee. Waroon nañoo def loi boo xam ne mag mu baax muñ laal, maanaam wala ñu wax ci dara, vidéo boobu nañ koy supprimer, comme bu ñu waxoon ci président dara, niñ koy supprimer ci internet bi. Loolu suñ mag yu baax yi la waroon ñekkee.
Sëñ bi, wax ji xanaa daa am ko moom.
Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Diagne mel
Waaw. Du yaruwul, du kuñ yar. Parce que dafa teggi ndigal.
Déet waay.
Dafa teggi ndawal sax laa koy wax. Jaru sax Cheikh Omar Diagne, Omar Diagne lay wax. Omar Diagne ku teggi ndawal la. Parce que lu toll ni Cheikh Ahmed Bamba mu koy foowee, te moom nee na kan mooy sëriñam? Cheikhul Islam. Booy bañ ñu wax sa sëriñ dara, doo wax sëriñu jàmbur dara. Te Cheikhul Islam deful fi dara luñ koy wax. Cheikh Islam, est-ce que man sax gëm naa ne mooy sa sëriñ? Gëwuma ko. Li nga signé ci affaire màggal gi pour kin fat gan yi dal fa, loolu taalibe bi gën a xeebu ci yoonu murit mën na ko, parce que loolu liñ fay coûter weesuwul 15 millions, ma weesu ko, te taalibe yi mën neen ko, te kooku ci waxoon mu def ko, wala sax du xaar nga koy wax. Ñan ñu ana taalibe yi yëkkati ay 200 millions, ay 1 milliard di ko jox Sëñ Muntaxa? Ñooñu loolu war na leen të. Bassirou Diomaye Faye nañ ko génnee ci waxi Cheikh Omar Diagne, ay jëfam yi mu jëf nii, yoonu Sonko nekku ci, yoonu Diomaye nekku ci, yoonu keneen nekku ci, moom la. Compte personnel am lay réglé. Bañ gi mu bañ murit, loolu lay fësal. Mais bañ googu bu dee dëgg la ci moom, dëgg la sax, mais day soppaliku jaan mat la. Bañ googu bu dee dëgg la ci yow, day soppaliku jaan mat la. Bàyyil booy wax ci kaw di wax Cheikh Ahmad Bamba lu baax, booy bind bind safaan ba. Loolu du jukkoy gor, du jukkoy nit ku baax. Waaw, liñ lay laabire nag mooy gëmal sab sëriñ, nga yem sab sëriñ, nga bàyyi nit ak sëriñam, parce que l'islam maanu da caa baax. Ndax nit mënul ma am lislaamam lépp correct te maanuwut. Ab jullit day maanu. Waaw, ab jullit day maanu. Cheikh man mos benn waxam boo xam ne dane, maa ngi tuub ci kàddu gi, dane loolu ëpp naa wax sax si Cheikh Ahmad Bamba, wax ko ci Cheikh Ahmad Bamba. Xam nga loolu ëpp na. Te sëriñ, sa sëriñ bi nga yaakaar, Cheikh Ahmad Bamba baayam la, muy Cheikhul Islam, parce que Cheikhul Islam yaa naa ay moromu Sëñ Fàllu la, Cheikh Mamadou Moustapha moo ko mag. Cheikh Mamadou Moustapha du taawu Sëñ Touba, soxna Fat Dia mooy taawu Sëñ Touba. Kon sa sëriñ bi nga yaakaar, Sëñ Touba baayam la. Te Sëñ Touba li ko boromam jaral mosu koo jaral mbindeef, ak koo mën a yaakaar nag, ak ku mu mën a doon, ak koo mën a jël teg ko ci kaw. Cheikh Ahmad Bamba lim sant Yàlla, lim liggéey Rasulullahi, amul mbindeef mu ko mos a liggéey Rasulullahi. Lim bind tagg ci Rasulullahi, amul mbindeef mu ko mos a def. Kon nag lii dañuy wax état mu jóg ci, ndax nag buñ ko bàyyee nii, mën naa àgg feneen. Waaw, mën naa àgg feneen. État na jël ay mesures ci lii. Buy liggéey na liggéey liggéeyam. Am na droit fonctionnaire boobu moom moo ci am droit di signer, na signer. Loolu taali bi mu ne mën na ko, mais di jéggi di wax ay wax yoo xam ne waroo ko wax, loolu moom na yem ci sa soxna ak say doom, mais pas ci Cheikh Ahmad Bamba wala keneen. Waaw. Yarul, yarul.
Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ bi.
Yarul.
Ay ci jërëjëf.